Mu mel ni Laasana dafa fàtte benn élément di xibaaru biti réew yi, waaye terewul ñu àddu ci bàkk ba jib na yegseegul. Ñu wax lu soxal xibaaru biti réew fële ca diwaanu Mali nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur ga danoo bëgg nag fi mu ne nii ñu ne li nga xam ne moom mooy élection yi mu am 28 ci weeru juillet. Ñu may xamal ne boobu le élément yegseegul, daañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen xibaar. Ñu wax ci tàggat yaram, ASC Jaraaf moom nag daal dafa am ay jafe-jafe. Club boobile nag nekk ca Médina amaat nag beneen lajji ci kanamu Ñaari Tali. Ñaari Tali dugal 2 bal ci 1. Loolee ma nga xewoon ca stade Demba Diop. Cheikh Saad Bouh Jara, Ababacar Camara lañ ci yàndal.
Jaraaf mu ngi dellu ginnaaw ci benn bal bu Xaadim Njaay génne bu baaxul. Ñaari Tali toj na caax yi ak Abdoulaye Ba ci juróom-ñaareelu simili bi. Waa Jaraaf jéem a yëngu, mais dara doxul. Mu mel ni Ñaari Tali moo gën a maîtriser.
Ñun suñu équipe boo xoolee moo gën a maîtriser ballon bi en premier mi-temps. Bon, loolu lañ travaillé, liggéey ci ba dugal ci benn but. Bon, ñu ne nag en deuxième mi-temps nañ jéem a travailler pour dugalaat deuxième but pour rey match bi quoi.
Loolu sax mooy am. Joueur Mamadou Seck yi dañuy dàbbali ci 55eelu simili bi ak Jibi Jaw Tirera, waaye Jaraaf 2 simili lañ ci teg ñu dugal ak Ibrahima Cissé. Dinañ am sax penalty ci simili bu mujj bi, wante Babacar Seck da koy raté. Ñaari Tali jël ndam li 2 bal ci 1.
Dama nekk suñu benn joueur bi Tony, parce que moom joué wuloon pratiquement benn match. Dama ko andi comme am na fraîcheur, ma ne ko da ngay jël Tendeng, moo def ay marquage ci moom. Léegi Fidèle tamit, bon, ma dénk ko l'autre milieu terrain Arona Diarra. Ma ne leen yéen, quitte à ce que sax ngeen bañ a jouer, mais neutraliser leen. Boo leen leen neutraliser rek, boo leen leen teree ñu jouer rek, mun nañ leen gagner daal, parce que ñoom milieu terrain la ñuy dominer équipe yi, fa la ñuy passante pour génn ci côté yi. Tey bu ñu mënul génn ci côté yi rek, bon, boo leen neutraliser ba passe yi génn ci côté yi rek, c'est sûr que ne dañ leen di gagner. Bon, xale yi respecté consignes yooyu, vraiment ñu gagner leen quoi.
Kii tàggat équipe bu Médina bi kontaanul ci défense am bi.
Ñaari Tali, ñaari bii yi mu dugal yëpp bal arrêté la, du action de jeu. Da leen xool tamit comme ñun, bu doon action de jeu sax ñu mën a wax. Loolu laa ne suñu défense li ñu def loolu baaxul ci boo bëggee dem ci kaw football, ñu lay dugal ñaari bal yoo xam ne dañ ko teg dóor ko, loolu baaxul.
Jaraaf ndërmeelu ñaari yoon yu tegloo ci noonu ak 39 poñ, mu ngi nekk ci ñetteeli placement classement bi. Jàmbaar mi jël pee rawee ko 2 poñ. Wàllum payoor yu joueur Jaraaf jógaat na, mbaadu crise bi moo fay door.
Cheikh Saad Bouh Jara, ba tey ci tàggat yaram, gannaaw Jaraaf ak Ñaari Tali, ñu wax ci ñeneen muy Dakar Université Club. Moom it jamono ji ñi ngi noyyi bu baax a baax ndax Duc daal di am ñaari ndam yu tegaloo. Démb nag mu door US Ouakam 3 bal ci 0. Ñuy dugal yooyee but di Famara Mané ak Mohamed Dramé. Mohamed Dramé moom moo dugal sax ñaari but yi. Mohamed Dramé di wax ci objectif am, maanaam 10 but ak 5. Ñi tataan seeni kàddu di Cheikh Saad Bouh Jara, ànd ci ak Ababacar Camara.
Instant bi ñu ngi commencé jugaat quoi, ndànk-ndànk rek. Ak enchaîné nañ deux victoires, peut-être yi si kanam dinañ jéem a maintenir kii bi quoi, pour cap bi, pour jéem a assurer maintien bi carrément. Dama am benn objectif bu ma fixé wu woon ne dinaa jéem a atteindre 15 buts kii bi fin championnat bi. Si loolu laa nekk ba tey quoi, maa ngi siy liggéey, mais j'espère que ne dinaa ko atteindre incha Allah. Ma may liggéey rek, saa bu ñu ma soxlawee rek je suis disponible, jéem a def l'essentiel.
Ñu des ci tàggat yaram boobule di football, wax lu soxal wàllu soxna yi. Ci ñi ko xamul, Dior Mbeng lay wuyoo, ay atam toll ci 15. Moom nag bokk na ci soxna yi yëngu ci wàllu football. Moom nag ma nga nekk fële ca diwaanu États-Unis, nekk fa nag di football. Ki nga xam ne nag moo ko dénk micro di Cheikh Tidiane Dione, ànd ci ak Youssou Baro.
Washington laa commencé, puis ma taxu Dallas, ma commencé select soccer. Waaw, pare naa, dinaa yafe pour sama espace ci équipe bi, sama espace. Damay ñafe rek na xam naa du yomb. Chaque 2 ans laa ñëw, chaque été. Ñu dem ci kanam rek bàyyi. Ah, lu tax af ma neex rek, xam nga soo bëggee leen neex dañ koy def. Football moo ma neex, moo tax ma koy def, waaw.
Ñu wax ci classement bu 20 journée ak ñeent ci wàllu football. Jàmbaar mu jiitu ne ca kanam, 30 poñ, 40 poñ ngeen baal ma, ak benn la am. Olympique de Ngor topp ca ak 40 poñ. ASC Jaraaf am 39. Ginnaaw tàggat yaram.